Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Bi coow li passé, Mbaye Sy Ndiaye dafa def benn vidéo, am nu mu waxee, ku ci nekk am aussi noo ko déggee. Wax nga léegi nga ne yow ak Wally doomu bàjjan doomu nijaay la quand même, mais vidéo bi nga def noonu dafa yokkaat polémique bi, parce que dafa am noo waxee, da nga tàng sa dënn quand même. Ñu bëri ne kon wax ji touché na Mbaye Sy Ndiaye, am ñu ne Wally Seck daf la sacrifier ci coow li.
Mais yow, lu tax nga bëgg a taxaw yow ci lii yow?
Parce que détail la par détail ñoo ngi Faut ñu leeral ko.
Non Ibro. Non, Ibro nag tooñ nga ma trop nag, parce que kii nga indi fii, li nga ko sant ak li muy nekk di def nii, ça fait deux. Wax dëgg Yàlla, non, man du ma waxee dënn. Non, man du ma waxee dënn. Xam nga, nee naa la ni la bugguma passé ci dara di ci waxaat. Boobu li ma doon wax mooy ki ma ko sekkal, bu fekkee yow ni tey ñi maak yow amuñu benn problème, bu nit ñi bëggay diaboliser jëmee ci yow, man ni ma génne leeralal ni maak diw amuñu problème, yow it concerné nga pour nga génn ni diw amuñu problème. Man foofu rek laa waxee de. Li ca xew lépp méttiwu ma, mais man kiñ may wax dafa fekk Yàlla dogal am complicité bu am sama digganteeg moom. Ndiolé sama gaañ la, dañuy waxtaan ci leneen loo xamante ni en dehors musique la. Moo tax bi mu ñëwee sama ngénte ñu kottante, parce que loolu la ñu ànde.
Mu jooy?
Non, jooyul.
Ci biir xew bi jooy la?
Non, bul ni jooy. Man xam naa Ndiolé. Ndiolé bu dee jooy, dana jooy ci feneen wala ci leneen lu dul noonu. Man xam naa Ndiolé. Ndiolé nag doonul artiste boo xamante ni aaro ñu boole de. Dañu bokkandoo, yaroondoo, mu nekk jigéen ju baax. Ndiolé bu yorul tey ay immeuble, famille moo tax lu mu yor jox ko yaayam toog. Man Ndiolé dama daan dégg sax que mu amal problème wala dara, ma woo ko téléphone waxtaan ak moom ci loolu, pour wax la complicité bi am ci sama diggante ak moom. Moo tax bi mbir mi amee coow yi bari, bu fekkoon ni keneen koo xam ni amuñu relation, dama naan ah, je m'en fous, mais moom sama gaañ la, dañu yarandoo benn koñ, juddandoo fa, yarandoo fa. Bi muy jàng aar lépp sama kanam, man tamit léppam sama kanam, musuñu soriantoo benn yoon. Muy ànd ak sama ay sœur di fréquenté. Mën naa wax ci moom lu bari, moom it mën naa wax ci man lu bari. Ndiolé bi mu njëkkee génn ànd ak Pape Diouf kas-kas, bokk naa ci ñi ko woo, kontaan ci fierté, parce que nga gis sa sœur mu def benn affaire nangam ak nangam ak sàngam. Ndiolé sama gaañ la, ma waxaat la ko fii. Heureusement nag ba bin naan Ndiolé la ko def, mais tey bu doon keneen la koo xamante ni amuñu relation, kële toog fële yore benn esprit boo xamante ni xamul mbay si, man it ma toog fii ni dama fu kon doonam gën a garaaw. Mais heureusement ba ki ñuy wax dara mënut a xaj sama diggante ak moom. Nit ku baax la, ku sell la, ku jàpp ñàmborom la, ku bëgg jëkkëram la. Bu ngeen jàppee sunu grand théâtre yi ñu daan way sargal jigéen, ci laa daan way Ndiolé. Loolu 2015 2016 la. Ñaata at la def? Non, wax ko.
2015 la.
2015 2016 yi Baye Ndiaye daan def 10 ans. Xam nga loolu kon yàgg na. Loolu du tey ma koy way naan ko chéri Moustapha Aïda Ndiaye, tey sa yaay Touba, jëkkëram nekk sama xarit Moustapha, xam na ni mbay si mi càmmeñu Ndiolé la, yaayam di sama bàjjan, sama papa di nijaayam. Foofu lan moo fa war a xaj? Dara du fa xaj, sama nit la.
D'accord. Bi loolu lépp weesoo, coow lu weesu, nga def fi xew, macha Allah, wax naa ko sànq bi may tàmbali, xew bi passé, ñu gis absence su Mbaye Ndiaye ci biir groupe bi. Ñu doon poser question ci absence boobu, lan moo ko waraloon? Est-ce que Mbaye Sy Ndiaye dafa toog am lu mu jàpp, wala mu mer, wala polémique bi nga bëggoon mu wàññi ko? Lan moo waraloon absence bi?
Yow daal, bu ñu paree ci émission bi moom, César gi bugguma di dajeeg ñoom mukk ci émission.
Parce que yow matt rek ni doo bàyyi rek, mais yow c'est non, xaaral ma ab tuuti jikkoy Papa Thione. Non, yow moom c'est tet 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 tet. Mais yow xanaa xamoo liggéey bu ne dafa am coono, dafa am fatiguement, dafa am kii. Xam nga nag ñun sénégalais tombe dafay waral ay gaaf. Ñun dañu répété un mois Adidas Arena, un mois lañ ko répété, di jóge sunu kër yi 16 heures bala ñuy duggaat sunu kër 6 heures du matin. Adidas Arena dafa passé rek parce que ci mois de novembre la woon, dafa pare rek ñu entamé dugg ci décembre. Te ñun mën naa ni premier décembre ba le 8 amu ci benn jour boo xamante ni moom nañ ko ci sunu bopp. Ibro mi ma bokkal, Yàlla xam na ni dina xam ni moom des fois mu xëy di ma woo du ma jot. Des fois man sama yaay woo ma ba du ma jot, mu yebal ci sama jabar yi ñi leen mbay si nee ko nangam wala bu tëdd see nee ko nangam. Boo teglee loolu chaque jour ngay liggéey, ñàkk a yeewu heure, ñàkk a tëdd heure rek doy na bopp buy métti wala yaram bu tas buy métti. Ngay fanaan ci boîte yi. Des fois ñun ñu war a jóge fii war a dem Kaolack, ñu ni ñu 15 heures ngeen di départ, ñu départ 15 heures. Yàlla xam nañu heure bu ñuy egg dañuy fekk du ñu sax jàdd benn hôtel, dañuy jubali ci stade bi parce que dikkee dañuy def sound check place dafay commencé léegi. Dan naan bu ñu fi génnaatee problème la pour mën a amaat accès ci biir stade bi, dañuy obligé toog ci biir stade bi. Mën nañoo commencé 1 heure, mën nañoo commencé minuit, mën nañoo commencé 11 heures, mën nañoo commencé 2 heures, mën nañoo tas. Bu ñu tasee 5 heures du matin, xam nga ku imaginer koo xamante ni yow tey normalement tooguloo añ normal. Man des fois ma yeewu samay jabar ni ma xaaral ñu tegal añ, man leen déedéet parce que damay tardé, ma continuer dem liggéey. Te instant bi ngay tas yow ñi nekkoon ci concert bi dem di tëddi, yow yaa ngi yéegaat ci bis bi pour war a dem beneen dëkk, rejoindre beneen dëkk, dinañ toog ay fan duñu nelaw. Loolu te nag defuñu ko benn yoon, defuñu ko ñaari yoon. Jóge Gambie dem Kaolack, jóge Gambie Kaolack dem fële Diourbel, dem Thiès, dem Mbour, ainsi de suite, nangam ak sàngam. Ñun dinañu tas ña nekkoon ci biir kii bi di filmer, ñoom Mass Dakar laay ku ci ne jël sa oto dem tëddi, ñun ñuy njëkkante pour dem beneen dëkk pour ñu bañ a tardé. Loolu ku ko def, Yàlla dogal man sama jabar am na doom 4 fan, xam naa ni am na doom, ñu woo ma wax ma ko, mais 4 jours yoo xamante ni teewuma sax sama bébé. Ba man dimanche bi may mujjee jugee Vogue, parce que ngénte li mardi la woon, dimanche bi may mujjee jugee Vogue, xaw ma ban date ci la woon, Yàlla xam na ni su ma demoon, su ma jugee woon soirée ñëw tëddi, du ma ngénte ci mardi bi, parce que ku joué ji dans les normes yaa ngi war a yeewu 19 heures, 20 heures, wala nga yeewu 21 heures wala 22 heures. Te lundi boobu rek laa dese woon ci ko war a jëndi xar. Bul fàtte ni mardi laa la, mardi laa wala ngénte. Man ma wàcc 5 heures du matin, astafurlah, 6 heures, 6 heures du matin Vogue. Maas mii xam na bu baax li may wax. 6 heures la ñuy tas. Boo bëggee dem jaar Brioche Dorée jënd ay ndekki pour li nga indil sa waa kër. Des fois man bu may dugg ci sama kër 7 heures et quelque wala 8 heures day dugg si. Des fois ma leen di indil ndekki, bu ma dikkee damay ñëw fekk ni samay doom jàngi nañ, parce que am naa retardu, maanaam circulation bi téye na ma ba bu may egg si 8 heures pile lay jot, te ñoom dañu war a jàngi avant 8 heures. Ndekki li ma leen waroon jox sax day kii. Su ma tëddee di nelaw, man bala may yeewu ñoom wàcc nañu ba tëdd di nelaw, dafay xaw a am tuuti contretemps. Lundi boobu bi ma jógee soirée, dama ni sama jabar damay toog ba mu leer, ma soog a dem wuti xar daral, soog a woo Bisu Ngoone pour baas yi ma war a baasal, lijjanti ñi war a ndugg, traiteur yi, nangam ak nangam. Lundi boobu laa dese. Ñu bari wax naa leen sama ngénte sax, xam naa ñenn ñi dañ ci dafa yabaate di ngénte bàyyi ba tey lundi mu ñu koy soog a wax. Fekk booba Man mi am sama ngénte sax, aw ma taawu gis sama doom, aw ma taawu mën a savourer uuf sa liir wala nga lijjanti sax sa ngénte. Dama obligé bàyyi ba mu leer, ma dem jëndi xar, woote ñi war a nduggi dem nduggi parce que aw ma beneen temps. Lundi boobu kese laa dajeel. Donc bi loolu amee, dimanche boobu ma enchaîné ko ak lundi bi. Sama jabar mi ngi ni taxaw, xam na bu baax li may wax. Koroog ba 3 heures du matin ñi ngi toog di xaar ñi bougie ngoone yebal ak ñi nga xamante ni te traiteurs yi, xam nga ñoom Pape Diop, ñi nga xamante ni ñoom ñoo waroon installé seen i kii, ma war leen a assister pour ñu assister, pour ñu mën a installé. 3 heures du matin bi may jógee Pikine, 4 heures du matin jot na ci ki war a xëy 7 heures du matin yeewu, war a sangu, war a jiitu ji pour ñi war a tudd sa doom. Ma defaat noonu. Bi ma dikkee, sama jabar naan ma doo lekk dara, dama ko ne du ma lekk dara. Dama tëdd nelaw 2 heures de temps, yeewuwaat, war a dem jàdd di jëndi guro, def yi ma war a def pour yi ñuy soxla ci heure tudd mi. Ñëw bi ma dikkee, nit laa koo xamante ni man bu ma xiifee mën naa fonctionner ban 24 heures sur 24, mais bu ma lekkee rek damay taayal. Bi ma ñëwee ci tudd mi, laax yi ñuy séddale, dama ni baax na, parce que xam naa ne su ma ko lekkee rek damay gémmentuloo. Ma enchaîné ko, nekkaat noonu. Imaginel ku joué vendredi, joué samedi, joué dimanche, lundi bi nga enchaîné ko comme ku joué ji, mardi bi jot nga di xaaral ma gérer ko. Dama ko gérer noonu ba bi ngénte yi di tas 3 heures et demi du matin. Bi may egg ci sama kër boobu, loof naa, amatuma kàttan, parce que toute la journée lekkuma. Pour la première fois nit ku fay traiteur xar duggul sa gémmiñ, du ndekki, du dara li nga fay loo jaar lay ci sa gémmiñ. Barke yonent bi. Bi ma ñëwee sama kër ci laay soog a lekk dara. Après nag ma sentir faible boo xamante ni boole kook li ma daj ci weer bi yëpp, clatement boobu. Bi ma wooyee sama médecin wax ko, dañ ma: "Mbay, tey bu ma la bindaloon wala ma jox la lépp lu mën a kii te jëloo repos, parce que tamit lekk ak naan li mu mën a, parce que nelaw kenn mënu ko remplacer. Amul nelawoo xaaral ma jox la lii pour mu remplacer nelaw bi. Nelaw nelaw koy remplacer, coono reposer moo koy remplacer." Ma ni xaaral ma toog benn dallu reposer, dallu, nelaw, naan samay garab. Damaa xëy rek gis kii bi di màbb réseaux sociaux yi, ñii naan lii, ñii naan laa, ñii naan est-ce que du nangam ak ñoom dañu fàtte ni ñoom li ñuy wax am na trois soirées, xaw ma quatre soirées yoo xamante ni xaw na fi te man dem naa liggéey naa. Man kay su ma doon def ci instant boobu noonu laa koy def te def du am, parce que ki ñuy àndal ñun sekkuñu moom lu dul ànd, ànd rek lañu sekk, sekkuñu tàqali ko. Explication bi nii yàgg na de, dina compliqué ci ñuy seetaan, mais jusque faa nga wax, parce que am na looy wax loo xamante ni da ngay briefing mu gàtt, mais da ngay wax mu leer pour ñi xamul ñoom ñu xam. Tooy gu yàgg ci nit ki, man sama tooy ba tey jii dañul. Boo xoolee live yi ma mujjee def sax, da ngay gis ni kii baatam bi dafa dee. Dama non, dama sonn, billaay wallaay talay. Te ñàkk a nelaw heure rek, jóge sa kër 1 heure wala 2 heures, bala ngay egsi 7 heures, 8 heures, des fois bool ni kandang yee la far force nga jug, wala nit ki yow sa téléphone yee la nga jug. 2 fan rek ku ko toog nelawoo, commencé ngaa am bopp bi mi teg leneen ak leneen. Donc loolu dong la, mais àdduna rek léegi dafa metti, parce que nit kenn amatul droit moom sa indépendance bopp, kenn amatul droit reposer. Nit ñaa ngi liggéey di am congé, musique rek moo amul congé, ñun rek ñoo amul congé. Te man leer na ma ni ma tooy gi ma tooy, waale ma gën a tooy fuuf, moo ma gën a kalaate fuuf, te ñeme ko. Nit ñi nag faaw ñuy xam ni ñii di ñu bégal léegi, ñoom kan moo leen di bégal? Ñun bu du woon ak sunu jabar yi ak sunu njaboot yi, ñun kon fu ñuy bégee? Dafay métti, dafay doy waar. Donc explication bi kii na, mais Dama bëgg rek nit ñi comprendre.
Gudd na, mais am na solo. D'accord, mais absence Wally Seck ci sa ngénte, parce que loolu aussi dafa jur polémique, coow li bari, wax ji bari, parce que nag wax dëgg Yàlla xew bu ne jaar na fi, Wally Seck dem ci xew yu bari, Mbaye Sy Ndiaye jege Wally, muy sa mbokk di sa deret, muy xew ci période coow li gisuñu ko. Ñuy laaj lan moo waral absence Wally Seck ci sa xew.
Waaw, loolu nag boo gisee Wally nga laaj ko ni ko ah ankay ah déet, man damaa tontu ba sonn de, comme damaa sonn te maak moom ñoo bokk mbir mi. Waa no, yow moom doo sonn, yow moom xam naa ni yaay ñooñu nga xamante ni lu yëf yi gën a sauvé di Lu yëf yi di gën a xam, doo sonn, doo ni heure bi jot na, doo tàggoo. Waaye man doo tàggoo, waaye man maay tàggoo. Dama ni man tontu naa ba sonn. Loolu nga laaj, boo gisee Wally Seck nga laaj ko ko nee ko ah déet, non non, damaa sonn.
Boo ci tontuwul rek damay jàpp ni absence bi metti na la.
Waaw, ba tey metti na ma. Waaw, metti na ma, metti na ma. Waaw, mais boo gisee moom nga laaj ko, nga ne ko lu tax ci ngeental Mbaye Sy ñëwul. Waaw.
Kon défense yi nga ci doon am, ku mel ni Boucher Ketchup ak yi ni mel ne dala xeeb ak yooyu, lu tax ñëwul ci sa xew, yooyu dérangé wu la? Coow loolu ci am mënoon jur lu nekk sa diggante ak Wally, parce que dem nañu bay dugg ci seen deret quand même, di ci wax wax yoo xam ne ñu bëri rafetlu wuñ ko, parce que sa sœur génn na Aram Zale am nu mu waxee quand même. Du ñàkk loo xam ne aussi di nga ko ci wax, parce que dafa dem ba laal ci diggante mbokk ak mbokk, ndax bu ñu nee Mbaye Sy Wally da ko xeeb rek, loolu am na loo xam ne tamit yëg nga ko ci sa xol.
Ibro, tooñ nga ma trop, Yàlla xam na ko. Kii nga ma booleel yow moom, yow da ngaa boole ñëwoon ak ñi bëgg a dellu si ak ñi war a ñëw, nga doon kenn ki toog nii jóg. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla ma Yàlla musal ci yow ba ñu fay sunu caméra yi rek ci jàmm ak salaam. Li ma la mën a wax daal mooy man Boucher Ketchup sama rakk la. Gis nga nag àdduna, nit ku ne kenn mënut a jël pep jël pepet. Nit munoo ni kii lii wala nit ki nga ni ko ku ne am nga droit gis sa opinion bopp nga wax wala nga wax sa kii. Boucher sama rakk la. Boucher mënut a wax ci àdduna man lu ma metti, déedéet. Moom sama rakk la te xam na ni man sama rakk la. Complicité bu rëy laa am sama diggante ak moom. Mën na ñuy gëj a déggante rek, mën na ñuy gëj a gisante, Yàlla xam na ko. Mais loolu boo ko déggee moom, man showbiz, nit showbiz du ma boole kenn. Maa mag loolu, dama koy def esprit de dépassement. Te it nit ki mënoo ni artiste laa te kenn du wax ci yow. Lii ma leeral nii rek te neexuma, te Ibro mii di sama mag toog nii te mënulu ma ko dara. Bu dul woon ak moom du ma ci wax, du ma ci leeral dara. Parce que tamit un artiste, yow yaa opté nekk artiste, te it bu nit ñi génnee di moom loolu lañ ci am. Kii ni nii laa ko gisee, kee ni man lii laa foog, kii ni non lii moo am. Nga baleen ci kumpa googu ñu werante ba sonn, bu ñu noppee ñu bàyyi. Te lii nii may def nii, barke yonent bi neexuma, mais nag ñun li ñu xam mooy kilifa moom sama mag la. Bu xëyee ñëw ni ma ñii kat indi naa leen, parce que da nga war a wax ci événement, dama war a wax ci événement. Mais tamit boo ma laajee ci lii tamit, bu ma ci waxul dafay mel ni li sénégalais yi di wax dafay xaw a am leneen lu mu nuru. Donc dinaa ci tontu, mais li may tontu mooy man dama am loo xamante ni sama responsabilité bopp la, ma war ci wax sa gis. Ama Baldé dañuy bëri ni man nii laa ko gisee, naa nga ma ci daal toog en tant que famille, en tant que xarit. Ah non non non, diwoo mën nangam comme noonu rek. Mais tontu bi dama la ko jiitalal sànq ni la liñ daan wax ci néegi, bu ñu demee tey ba koy yóbbu di ko emporter ci biir live yi ak réseaux sociaux yi, heure dafay am. Mais man dàquma nit ku gis dara ci man war ko wax, wala mu gis dara ci Wally war ko wax. Ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Ñoo siiw mu ñoo fexe ba nit ñi duñu wax ci ñun.
Waaw. Retour Mbaye Sy Ndiaye ci biir groupe bi.